Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donnu Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli tey sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla di gën a màgg, Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem waliyu Yàlla yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ànd ak yéen ci mbégtem safar. Ñoo ngi woon ci Sëriñ Tubaa ak Jay Sasin. Waxoon ne Jay Sasin at la moom dafa marqué sëriñ bi. Sëriñ bi tuddee na ko ay tur yu bare bare. Waaw, mooy at mi nga xam ne ci la sëñ bi feeñale liggéey bi, mooy at atum tumma. Jay Sasin dafa ubbi paas bu bees ci dunduk sëñ bi. Sëñ bi lam bindoon lu njëkk Jay Sasin da koo far ba noppi yeesalaat ko ci Baksasin, te bu ci ne yem beesalaat bu ci ne doon ngërëmal Yàlla gën a màgg, mbégtam yonent bi mi gën a kawe. Wax na ne lim bind tàmbalee ko ci Jay Sasin ba ca Baksasin ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Sëñ bi dana ko tuddee amul xuruj, safarul xuruj. Moom itam gis nga ci safaru Jay Sasin la tàmbalee. Sëñ bi dana ko tuddee amul balaa, amul irtihaal, amul mawt, maanaa amul taxliya, amul jasbi, amul dadil, amul hijra. Loolu yëpp am na ci. Kon nag ñoo ngi yemoon foofu démb. Tey nag dañuy jéem a ñëw ak yéen ci xasiida, lenn ci xasiida yi sëñ bi tënkee atum Jay Sasin. Jëmmi Jay Sasin rek sëñ bi tënkee na ko ak xasiida, mooy yaa maaxiyan darara maa mada ama Jay Sasin. Nga xam ne Jay Sasin dem na ba weesu, waaye teewul sëñ bi defar ci ak xasiida: yow Yàlla yaay aji far lor yow yoon ci atum Jay Sasin. Mu jël jiim gi ne jasaa u man jàlla anil misaali xat xaadali muxayyiral amsaali. Fayog Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne màgg na di am kuñ koy nuróoleel, kuñ koy dendaleel, kuñ koy gam-gamleel. Yàlla moomu nga xam ne màgg na walif di am misaal, Yàlla moomu jox na ma lu gëlëm loo samay kem. Fayog Yàlla mi amul kem jox na ma lu gëlëm loo samay kem. Mu jël yaaga yaa ak Jay Sasin: yaquudu li ilaa jinaanihi l ujuur baaxin li xëyri daxa kullu man joor. Yàlla daf may wommatal ba keroog àjjana ay pay. Gis nga yaquudu li la def fi'lu mudaari nga xam dafay tegtale lu bees, luy dépaté woo, luy def at tajaddud waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne. Yàlla daf may jox al ujur, waxul benn fay de, waaye ay fay ba keroog àjjana. Yàlla moom nga xam ne mooy baaxin, mooy aji des. Mu jël siinuk Jay Sasin ne saidtu inda maliki saada xaadat liyal huda bi xarqi aada. Man sëñ Tuubaa texe naa fa sama borom, texe goo xam ne nii daf maa wommatal ak njub ci xottik baax. Mu jël siin gi: chakartu man lahu adamtul waxda inda al ida waliya xaada waxda. Chakartu, sant naa Yàlla mi nga xam ne dama ko saxalal ak wéetaayam. Kañ laa ko doon sant? Fa noon ya. Moo taxit Yàlla la ma diggoon yépp jox na ma ko. Foofa nag danaa ci def entre parenthèse. Gis nga sëñ Tuubaa dafa am ñaari xeetu sant yum sant, ñaari xeetu sant yu sëñ Tuubaa sant dafa am. Nit ñi nag dañ koy jaawale. Gis nga période géej gi yépp Bi safarul xuróoj tàmbalee ba ni safarul xaraaj ñëwee, safar yi natt yi tàmbali, te saa yu safar ñëwee ñu ful natt yi, ba keroog ñu naan ko sa ba mu toog bis ni ko sëñ Abdou Lahad radiyallaahu taala nettalee, bis ñëw di 18 fan mu toog di xaar natt yi ngir ñu war a natt yi ñu war koo yokk.
Yaa jëkk a xaj Makka ci yoonu Bamba, yaay
Sun borom ne ko natt yi jeex na, fay gi moo tàmbali. Gis nga safar yooyu yëpp
Waaju ñëw nga waayoo.
Foofi gis sëñ Tuubaa sant fi Cant googu bokkut ak cant gi muy sant ginnaaw bi natt yi jeexee.
Suxlu ba far sa ndam yi. Yàlla ak yónneen ba ngir
Bi natt yi jeexee moom sant googu mooy sukuru ni'mati.
Bamba takkal na la mi
Cant gii mu digle ñuy sant màggal gi, ñu koy santale Yàlla ci màggal gi, sant googu sukuru ni'mati la, santu xéewal la.
Daan ma ngay takkee ndomba féppee yi diiwaan.
Waaye rub naa sukkoor xasida yooyu, asiiru mahal abraar itam wax ne xasida sukuru la,
Maam Xanta Njaay wàcc na galliwu leen ci maaram.
Ak asmaa uhul madina mu indi ci sukkuru yu bari.
Du gam-gam loog sagan.
Xasida yooyu yëpp tamay xasida yi cant wala période boobu yëpp la tàmbalee jay sasin ba keroog muy defar xasida taaba safarul xaraaj.
Doy na gaa yu baax yi.
Diggante boobu foofu sëñ Tuubaa sant, sant googu mooy cant gi gën a màgg, cant gi gën a rëy, te mooy sun borom teg la nattu, teg la ay coona, teg la ay balaa, nga muñ nattu ya, muñ coono ya, muñ gu rafet, jàmbatoo, yuqatoo, waaye nga muñ muñ gu rafet a rafet a rafet ba weesu muñ gu rafet googu nag di sant Yàlla ci nattu yi.
Ilayhi tubtu
Allahu akbar.
Tafasuqin wa min takabburi.
Sëriñ Tuubaa sant gim doon sant boroomam ci safarul xuróoj, ci bi nattu yi tàmbalee ba bi natt wi jeex, fu ngeen fi gis sëñ Tuubaa di fa sant, cant googu du cantu xéewal, cant balaa ak nattu ak musiba yi yu ko suñ borom def, daa nangu dogalu suñ borom, muñ muñ gu rafet bay sant Yàlla ci natt yooyu.
Ida laqu alladina amanu.
Loolu mooy asukuru ala ma yusbiru alayhi.
Tuubaa ni roog waa
Loo xam ne dañ la ko teg muy ay coona, muy lar, muy ay jafe-jafe, boo ko muñoon moo doy sëkk. Sëñ Tuubaa muñ ko muñ gu rafet ba noppi boole ci di ci sant boroomam. Allahu akbar.
Tabaarakallaahu na def
Asukru ala ma yasbiru alayhi. Ñaari cant yi nag dañ koy jaawale.
Tuure yàlla nañ ko
Léeg-léeg nga gis màggal gi ñu indi bayit yoo xam ne ca cantuk asukru ala ma yusbiru alayhi la.
Te Bamba boole nu ci góoru diiwaan.
Da ngay xam ne kii Il n'a rien compris ci ñaari cant yooyu.
mu dellu gaawaan. Te yal na waa tumbu ko te yal na waa
Ay natt yu ñu la teg, nga muñ nattu ba, muñ ko rafet bay sant Yàlla ci nattu ba.
Te yal na waa
Bokkut ak nag cantuk bi natt yu jeexee nag ngay sant Yàlla ci xéewal yi ak pay gi ak yool bi.
Bamba taale woon ci réew mi, yal na ko seex dekkali.
Allahu akbar. Kon shakartu man lahu adamtul wahda inda al ida waliya xaada wahda. Cant googu mu sant bu doon sant ca noon ya, cant googu bokkut ak cant màggal gii de. Cantuk màggal gi moom sukkuru ni'mati la, nañ ko sant la Yàlla ci xéewal yi ndax natt yu jeex na.
Tamit lahu fil xisbi.
Waaye cant ga doon cant foofu nag, balaa yi ko suñ borom teg ak nattu ya ak muñ yi ak yooyu, da ko muñ muñ ko rafet ba noppi boole koog nag di sant boromam ca nattu ya.
Goog buusa.
Allahu akbar. Am na geneen xasida gum tënkee haada jasaau jaysasin. Xam naa xasida googu naa bàyyi ba suba ma ñëw ci incha allah ak yeneen xasida yi nga xam ne moo ci des. Waaye daal bëgg naa ñu xam ne cant gi sëñ bi doon sant bi mu nekkee ci tumuranke gi ak cant gi mu cant bi tumuranke yi jeexee ba mu digle màggal gi, ñaari cant yooyu bokkul de. Waaw, ñaari cant yooyu ak ñoo wute, ñaari cant yooyu ak ñoo sore. Cant nag ba cant jeex, cant ga ca gën a màgg, gën caa rëy, ëpp ca doole, mooy suñ borom teg la balaa, teg la nattu, teg la ay coono, teg la ay jafe-jafe, nga muñ ko muñ ko rafet, gërëm dogalu Yàlla ba noppi di ci sant Yàlla. Cant googu mooy cant ga gën a màgg. Kon yàlla nañu Yàlla defal ñu doon dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañu Yàlla may ñu jekk màggal gi te màggal ko na ko borom bëggee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.